Kon asalaamaaleykum li nga xamante ne mooy mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki àdduna wërngal këpp, di nuyu mbokki téléspectateur VFtv yëpp, di leen jàmmoo, di leen safoo bu baax. Tey nag ñu am mbégte, contentement dellu siwaat fii ci VFtv, di def li nga xamante ne mooy émission Sénégal a neex, di leen ko fàttaliwaat. Képp koo xam ne yaa ngi am looy jaay wala ay produit wala lépp loo bëgg mu dem rek te gisoo ci ak tan, boo ñëwee fii dinañ la defal ba nga xam ne di nga ci gis tan bu baax. Waaw, tey nag damaa ànd ak benn invité boo xam ne du ma leen ko présenté, yaakaar naa ne waa Diourbel ñëpp yéen war ngeen koo mën a xam. Tey nag yéen a ngi gis nag ne actualité yi xew ci jamono ji neexul dara ci doomi Sénégal yi, africains yi, ni ñuy duggee ci biir géej gi, muy les clandestins, les immigrations clandestines yi nga xam ne ñu ngi dugg ci géej gi, ñii di aw ci désert bi di dee ci yoon wi, ñu gis deeyu ñaaw yi ñu ciy gis. Metti na trop nag, ñu ànd ceeg naqar ak tiis. Maanaam nekkul ne rek émission bi Sénégal a neex ci comédie rek lay am. Maanaam bu ñu amee loo xam ne lépp loo xam ne naqar ak lépp lu mu ñëwee rek dañ koy mën a affronter, daal di dund ak moom, daal di ko fi waxtaane. Tey nag maa leen ko diggoon foofu en direct Facebook, daal di leen wax ne leen bu ngeen ñëwee fii ci VFtv samedi à partir de 20 heures di ngeen gis ma daal di leen fay expliquer lépp li nga xamante ne mooy am ci affaire mbëkk mi. Ma jox nag sama invité mu daal di nuyoo, après ñu daal di wéyale.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn. Du ma ne damay présenté suma bopp Ndiarème, mais ñëpp xam nañ ma. Waaw, maa ngi tamit di nuyu waa télé bi VFtv. Es bi ñu ngi def rafet ci dëkk, parce que tamit bu leen neexoon tey ji yëpp du leen ci fekk, alors que ni Diourbel amut loolu lépp lépp, te amutoon télé, amutoon dara. Ndaw yi dañ fiy nekk bëgg di feeñ, di génn, di wane seen i bagage ci marché bi ak yeneen yi demee noonu, mais duñ ko am. Bañ demee tamit ba gis VFtv, dañ cee jàpp, parce que tamit Diourbel dafa manqué woon loolu. Waaw, tamit sama copain li mu wax loolu lu dëggu la, mais tamit Diourbel moom amuñu leen lu dul Njaareem. Ku nekk ci si dëkk moom da nga ko war di taxaw à chaque fois, di ko jéem a dimbali ci bépp côté, ci lu bëree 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 bëri.
Waaw, loolu rafet la, loolu rafet la. Te moom mi ngeen di gis sax jeune la bu gëm boppam, day jàng waaye day liggéey, dafa ne ci place am di liggéey, di daan dooleem, di ut lu mu am pour di ko yóbbu, di ci dëgëru daal, ndax kenn ku nekk am nga looy sutur la woo loo xam ne moom daal ku nekk ak say business daal ku nekk. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne nag mooy nit ñi nga xamante ne ñu ngi aw ci gaal yi di dem di tukki, ñii di ci dee deegu ñaaw. Ngeen di gis lu ci ëpp léegi dem nañ ba seetlu ne Sénégalais yi ñu ëpp ci ñiy dem daanaka, ndax da ngay gis ñu ne ci biir gaal yi di sinap, di wax, di def lu ne, ñii di dem duñ egg. Yow mu leer na yaa ngi dem waaye ci risque ngay dem. Moo tax li Cheikh Ibra Fall doon wax rek naan dinañ dem ba jëmi jamono di ndaw ñi dinañ topp géej gi di toppi dërëm, ndax dërëm kenn xamut fu mu ne, dañ koy topp rek mais kenn xamut fu mu ne. Dinañ toppi dërëm waaye gis naa bàmmeel yu sori. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la, ndaxte njàngale mag yu njëkk ñi mu ngi feeñ ba ci tey suñu tey jii nii. Waaw, tey nag émission bi yaakaar naa ne
Tamit doy waar ci loolu noonu trop, parce que tamit àdduna fi mu toll nii xëy na ay lii lépp ay balaa la, mais tamit dañ ko war a sabab lu di ko ñaan Yàlla mu jëlee ko fi, parce que tey jii dañoo jékki-jékki gis corona ñëw téye ñu liggéey ñu bëri, téye jàng bi, téye lu bëri ci àdduna bi. Kon defe naa ne tamit buñ jékki-jékki war nañoo xool ci loolu noonu pour mën a moytandiku géej gi, parce que tamit géej amul bànqaas, neexul nag nga nekk ci dëkk bu nekk sa kër ndey amoo loo joxe, ñu yaakaar ci yow tamit. Dafa nekk lu metti trop.
Lu leer a ngoogu, lu leer, lu am importance ngi noonu di ngay wax, ndax nga yeewoo ci kër yow ak say mag yu jigéen, nga doon fa góor di yeewu di gis situation bi ak ni muy demee, mu leer la ne yow maanaam ñi naan ay nit ñi bu leen dem, bu leen dem, bu leen dem. Boo toogloo nit du yow yaay jox, yaa koy jox li muy sutur la woo, ndaxte nit ki jóg bay dem am jomam ak ngoromam, mu ngi dem di uuti lum jël pour andi ko, mais demut ngir tayle bakkanam. Moo tax ku naa ni nit ñi ñu ngi xaru ji, xaru ji wuñ. Am na waa ju ma doon seetaan keroog mu naan Yàlla ragalul kenn ba koy xaar ci gaal pour ray ko. Te c'est vrai, ndax Yàlla bu la bëggee rey du la xaar ba nga dugg ci biir
Dëgg la, mais ñiy dem tamit maam nekku seen coobare bopp moo tax ñuy dem. Bu nekkoon ne que dem ak dem ak dem rek mën nañoo toog ba am billet ñu dem, mais dañu ko yàkkamti, loolu moo tax ñuy dem. Ak loolu que ni tamit kon li ma wax sànq rek, nekk tamit ndaw nekk ci kër doo joxee tamit dafa métti trop, sa yaay sas la, ñëpp sas la, yaakaar ci yow, amoo laa xam tamit yaa ngi koy joxe, da ngay jéem a mujjee mobilisé ngay damay génn liggéey. Mais 300 millions ngay joxe wala 500 millions ngay joxe, boo ko téye mën ngaa investir ci dëkk bi liggéey, parce que dëkk bi nag amul liggéey, dëgg la, kanta amul liggéey, mais tamit am na laa xam ne mën nga cee jàppandiku di suturlu ba tax na yu bëri yu demee noonu nga am ko ci biir réew mi.
Waaw, man li ngay wax nii c'est vrai, mais dafa jot ñun africains yi ñu jaare fii muus, ndaxte Afrique bu ñu booloo woon, Nelson Mandela wax na ci ba sonn, ba gis nga ni ko blanc yi sonale mu dem, nga gisaat ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen ngir bëgg a boole Afrique, daal nit ñi daal di ñëw. Da ngay gis bu ñu ñëwee pour gis koo xam ne dafa taxaw pour xeex Afrique def ko benn bopp, da ngay gis blanc yi dañuy ñëw jàpp kooku, kàmbal ko, rey ko, def ko, sàkkal ko pexe ci lu gaaw, ndax Afrique mënta booloo, ndax duñ mës a muus.
Na ma Yàlla jéggal ci kàddu gi, mais duñ mës a muus. Ndax lan? Ndax lan? Ndax buñ ku ci jóg rek bëgg a dem, tubaab bi jàpp la, jox la xaalis, boo bañee ñu ray la, boo nangoo daal di jël riis ba faaw. Loolu moo fi nekk. Ndax Afrique gi moom buñ jéngu woon rek, dëgëral suñu bopp, gëm suñu bopp, ressources yëpp fii lay jóge.
Dëgg la.
Xoolal tubaab bi ni seen dëkk yi mel, Afrique moo ko def noonu. Afrique la ñuy ñëw di fi jël lu ne. Xoolal Sabodala gi, suñu or bi ñuy jël di ko yóbbu. Wàllu coowu pétrole bi yaa ngi koy dégg, wax nañ ci ba sonn, mais du mujj fenn. Sénégalais yi tamit da ngay dégg ñu naan lii laa, lii laa, mais li ñuy coow di wax yëpp kenn du ci dem. Dafa metti nag, jeunes yi di xëy di yeew, jàng ba dee, am say diplôme, amoo liggéey, nga ñëw di lijjanti sa dara, di kër kër yi, doo ci am tus. Da ngay mujjee obligé jël gaal wala ngaaw ci désert bi, da ngay tayle sa bakkan ndax dootoo bëgg dara ci life bi. Xam nga dafa metti nga ne ci koñ di am koo doon bëgg, ngeen di bëgganteel, mu leer la ne yow mi jot na la nga takk soxna ak yeneen ak yeneen situation yu mu toll.
Mais benn instant tamit
ngeen dem ba ci biir, ngeen dem ba ci biir.
Benn instant tamit maa ngi lancé message pour parents yi quoi, parce que tamit neexul tey ku nekk ci kër tamit nekk jeune, yow bëgg nga amal sa bopp alal bu ne gàññi ba dimbali say waajur. Kon képp ku jël gaal gi ne da ngaa jéem a dem, nekkul ne que da ngaa dem ngir sa coobare bopp, mais da ngaa dem ngir pare sa bopp. Mais tamit ñi koy dem, ñi koy dem di ko dem, neexul ngay dem ci gaal xamoo doo egg di nga egg, parce que tamit dem Espagne neex na trop, mais tamit alal boo fekkee quoi, alal tamit boo ko fekkee mooy gënoon lépp. Mais tamit nga toog ci dëkk bi nii, benn instant nga jéem a xool loo investir moo tane tamit ci jaar gaal yi trop. Parce que gaal dafa metti trop, mais tamit parents yi tamit nañ moytandiku nekk seen kër seen doom.
Noonu la fa demee. Nga may ma ma eggal tuuti, ma ne ngay ne ci koñ, ne ci fa nga dëkk, bëgg fa nit, ngeen ànd dund lu neex ba benn jour benn borom alal dikk ñëw jaay la doole, jël ko yóbbu, dugal ko foo mës ta xam. Bu ñëwee bu la xoolee doo ko safati dara, du la bëgg sax teg bët. Yéen nga mujj yow sa xol day yàqu premièrement, sa gàlle nga yeewu, bu ngeen añee du ngeen reer, bu ngeen yu mel noonu, situation yu metti commencé dugg si. Yooyu ku ko mën a toogaale, am na ñoo xam ne da di ñoom deretu goro daw ci seen yaram, yooyu mënuñ koo tëddaaloo, dañuy dee ji rek, mais dañuy am, dañuy uuti ji fu mu mën di nekk, dañ koy wëri, muy CFA lu mu mënti doon dañuy dem wëri ko. Moo tax nag suñu Sénégal gi dañ ko war a defaraat, daal di waxtaanaat, toog waxtaanaat. Bu ñu waxtaanaatee bu baax dinañ feeñ, ndax fii dëkk bi lu ne fi am. Suñ dëkk bi am na jàmm, am na la paix, lépp la am. Kon bu ñu waxtaanee rek dinañ juboo. Maanaam da ngay gis sax ñuy yàq xelu élèves yi naan la boo jàngee ba jeexal doo am liggéey. Moo na ay c'est vrai de, am na ñu jàng, ay étudiants yu dem ci biir géej gi daal di fay dee. Am na ay étudiants yu jëloon gaal dem dee. Xoolal loolu lu ko gën a metti. Léegi loolu yow mi toll ci classe ay secondaire yi nii, boo ko déggee looy wax?
Mujjee mobilisé nga da ngay dem rek.
Da ngay bàyyi, da ngay jéem a dem, ndaxte da nga naan xoolal étudiants yooyu jàng ba yem foofu, obligé di jël gaal. Bras long moo fi nekk, boo amul bras long doo dem fenn.
Mais tamit dëkk bi tamit dafa xaw a métti tamit, Sénégal dafa xaw a métti trop, parce que ñi am ñooy continuer di am, ñi ñàkk gën di ñàkk ni taalibe ak mbedd. Dañoo war a jàppal tamit jeunes yi ci benn côté, parce que tamit neexul nga jël ñu am rek nga ko féetal leen kaw, ñu amoo nga baleen. Am nañ Sénégal ñaa xam tey ñi ko dund lu metti, buñ añee duñu reer, suñu reeree tamit duñu ndékki. Alors que ne loolu tamit métti na, mais tamit beneen instant tamit président ay état bi moo war a jël ay matuwaayam jàppale ñooñ noonu tamit. Parce que métti na trop nga nekk ci kër, sa yaay lekkul naanu, bu añee du reer, suy dem yenn yi du am lum sol. Alors que da ngay mujjee mobilisé nga jaar ci gaal yi. Mais ñi jaar ci gaal yi moom suñ ko mënee bàyyi moo gën quoi toog ci réew mi, parce que tamit fii kenn amul ku dul sa dëkk. Tey tubaab yooyu ngay dem di fekk ji ins bi ne tamit lu mu yàgg yàgg yàgg, boo fa demee beneen instant tamit boo fa amee ay problème wala nga feebar wala dara jot la nga dese, dañ lay mujjee mobiliser indi la. Parce que foofu kenn mun la faa denc, kenn xamul la. Kon nekk fi nga nekkoon, fu bay nekk ba sax sikki mën na faa nekk ba xëy dee. Mais tamit Sénégal tamit moom nañ gën a jàppale ndaw ña, wutal leen ay liggéey ñu liggéey moo gën.
Loolu dafa leer. Ñun moom l'Afrique y a pas d'argent, nous sommes marre. Ñun dañoo sonn, sonn nañ trop trop trop. Ku wax ñun wax lañ ci mën, ñun dañuy wax, yoruñu dara. Suñ amoon lu ñuy joxe wala ñu ko dinañ ko joxe te kenn du ko yëg, mais wax la ñu am. Moo tax dañu génn pour wax ñu dimbale.
Comme tey rek, comme tey exemple tamit ñu bëri mën nañoo jël exemple ci VFtv. VFtv bu leen neexoon tey ñu dem beneen dëkk ne dañ ko foofu lañ ko dem, mais dañoo xool tamit xam ne Njaareem lañ am te Njaareem moo fi nekk. Ñu mujjee mobilisé defar seen benn télé ba nga xam tey jii nii xale yëpp mën nañ cee nekk di ci liggéey, di ci daan seen doole. Loolu tamit dafa nekk loolu rek benn genre message la ba nga xam tey jii nii ku nekk mën nga cee xool pour tamit préparer sa bopp. Parce que àdduna tamit dafa doy waar trop trop trop. Gis nga nit boo nekkee ci àdduna da ngay pare sa bopp, parce que di nga tollu âge yaa xam ne maanaam da ngay yaakaar ne àdduna bu doon wàcc nga téye ko. Ndax maanaam toll nga sa digg ndaw, mbeen ndaw yàggut. Taaru jigéen mooy sëy, dooley góor ndaw la.
Waaw, loolu moo ko wax.
boo dof dofloo rek, Boo dof dofloo rek kon mu rëcc la. Kon ba nga nekkee ndaw góorgóorlu nga liggéey moo gën ngay jaar ci gaal di dem. Yéen ñuy jaar ci gaal yi, maa ngi leen di ñaan rek ngir jëm Serigne Touba ngeen xaw a wàññi gaal yi, ngeen jéem a toog seen réew mi ngeen
Maanaam dañ ne bul nangu kenn romb la, ku la romb yab la. Bul di wax sa bopp.
Deel jëf ñu xam yaay kan. Booy wax sa bopp toujours, boo jëfee dañ naan ah mooy loolu de. Waxkat du def dara. Del jëf ñu xam yaay kan. Nangul ku la ëppale alal, nangul ku la ëpp, nangul ku la ëpp taar, nangul ku la mag, nangul ku la bañ. Yii yëpp mënut ci yow dara, du la wàññi dara. Waaye bul nangu ku la gën, bul nangu ku la tuutal, bul nangu ku la doyadal, bul nangu ku la yablu. Ndax ku la yablu moom pare na ci yow. Bañ la, yab la, mën la, gor su ne war na koo bañ. Ak lu mu mënti doon, nit ki bañ la, yab la, mën la, ku ne war na koo bañ. Waaw, ndax nit ñi, man chaque jour, à chaque fois damay toog, damaa bari lu may blague ci nit ñi, damay blague lu ne dama ko ciy dégg, mais dégluwuma ci kenn, ndax man noonu laa mel. Ku nekk ak ni ngay dunde. Ba ci école bi may jàngi, foo ma fekk damay comédie, damay foog nit ñi, damay ree, noonu laa mel naturellement. Ñi may seetaan ñoom xam nañ li ma leen di wax bu baax. Waaw, buñ jugee ci loolu nag, nga xam ne jeunes yi, maa ngi leen di jox conseil boo xam ne mooy ñu daal di toogaat, daal di jàpp seen ngor rek, daal di gëm Yàlla te xam ne lenn li dara jaru ko. Am na ñoo xam ne nag dégguñu, ñu ngi wax waaye du mooyun nañ ñu, ndax ñu ngi ñuy wax lu ne. Man xam naa lépp, ñun ci réew mi lañ dëkk. Am na ñoo xam ne dégluwuñ ñu, li ñuy wax safu leen. Ndax
Pour ñoom maanaam tey li ñuy wax dañ leen di yàkkal.
Voilà.
Wala dañuy bañ seen tekki. Déedéet, parce que tey jii nii kooku noonu bu demee benn réew bu tekkee, plus tard day ñibbisi, kon ñun la tekkil. Waaw, mais tamit lii dafa nekk la nga xam ne Waaw, dafa nekk la nga xam daal dafa doy waar, parce que tey bu àdduna yëngoo da ngay toog ba xam nu mu demee, mais jékki-jékki moom di dugg ci gaal yi demee noonu moom, suñ ko mënee wàññi nañ ko wàññi.
ci réew mi la koy
Macky Sall tamit maa ngi koy lancé message bi, su mënee jàppale tamit jeune mu jàppale ñu liggéey, parce que tamit dafa metti torop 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 nga nekk ci dëkk, jàng ba am bac, dem ba jeexal, mënoo fexe ba am benn liggéey, di xëy di naan café, di toog ci ay grand place. Yooyu tamit mooy mujjee tax nga mujjee mobilisé wu ne da ngay dem.
Ma dikkaat nag ci li nga xam ne mooy lakku marché Ocass bu Touba.
Dafa metti torop, metti na.
Gis ci statut yi di ko liir, lakk gu metti la. Xam nga leen di dafa metti, nit day liggéey ba son dajale, mais dogalu Yàlla dañ koy nangu. Yàlla lim la teg ak li la sa morom teg mënta doon benn. Lu la Yàlla teg da nga koy tegoo, nattu la. Sa morom sax dina la def dara nga teg ne sa morom la, fekk nattu bi Yàlla la, mission la. Ñun ñëpp ay yónnent lañ, ndax Yàlla dañoo yónni ñu war a dox suñu mission. Ku sa mission jeex nag nga dem.
Alal tamit Alal neex na torop, mais tamit noonu la ko Yàlla bëggee woon.
travail qui paye.
Kon maanaam da ngay mujjee gëm Yàlla rek, parce que tamit Yàlla moo la mayoon alal boobu nag ba tax nga mën a tijji place di ci daan doole. Métti na nag trop, kenn dina méttiwut, métti na fu métti yem. Ku leen mën a jàppale na nga leen jàppale, parce que tamit gis sa bagage muy lakk dafa métti trop, nga xam ne fii da nga fay denc sa teraanga ci la nekk, sa lépp ci la nekk, mu lakk. Képp ku leen mën a jàppale na leen jàppale.
Léegi nag gannaaw bañ jógee ci loolu yëpp nag, damay daal di dugg ci li nga xamante ne mooy Idrissa Seck. Man damaa jaaxal, xam nga man nguur gi, man li ma ci gën a jaaxal mooy liñ naan joueur mi-temps, xaw ma nuñ koy waxee noonu, joueur yu mag yi lañ dugal. Match bi fin temps lañ toll. Idi moom man vraiment jaaxal na ma. Ñëpp ñu ngi koy coow, mais mënut ta wax lu tax ñu déglu ko moom, mënatuñ koo déglu moom. Lim def moom kenn dootu ko déglu. Fi mu ne société bi yëpp moom dañuy dal ci kawam.
Doy na waar de moom, doy na waar.
Moom dafa yàkkamti rek, waaye ko yàkkamti yàqu la, découragé du yëfi jullit, mënoon naa xaar rek.
Tamit dafa
temps bi mu dugg nii, match bi bu jeexee.
Dina xaw a doy waar, dina xaw a doy waar ci côté moom, parce que li mu def tey ji Sénégal yëpp mam nañ ko, mais tamit moom moo xam tax mu def ko, mais tamit lu tax mu def ko tamit benn instant tamit ñun nañ baax na, ñi nañ baaxul. En tout cas daal doy na waar trop ci côté part
Maa ngi defaale benn loo xam ne moom ñëpp gis nañ ko. Malick Fall moom gis nañ ni mu jàppee ci suñ région bi. Moom maire la ci biir maire yi, ndax gis nañ nim ñu taxaw affaire sociale yi yëpp yi muy job ci suuf yoo xam ne ñu bari xamuñu ko. Maanaam bala ngaa xam moom mooy kan daal nga dem ba seeti ko. Man de mosuma koo seeti, waaye ñi ma gis ñu seeti ko ñëpp ànd ak biñ ñëwee liñ koy waxal ci lu baax daal. Malick Fall daal jàmbaar la, liggéey na daal, lii am na changement.
Malick
Na ñu fi jaar ñëpp. Ñi fi jaar ñëpp, man moom damay wax ñi fi jaar ñëpp, gisoo ñu def fi lim fi def, kenn defu ko fi ci li ma jot a fekke man boobu. Lim ñi fi jaar ñëpp, lim fi def moom kenn defagu ko fi. Moom dañ koy sant bu baax di ko gërëm, ndax moom mu ngi jàpp ci affaire yi. Xam naa bu ñëpp jàppoon, jàppal ma jàpp la, comme ni miir bi taxaw ni briques yi jàppalantoo, ñëpp a jàppante. Waaye tey bii brique bu ne woon bu ne moromam dooma war, kon miir bi du taxaw. Yaa ngi dégg?
Waaw, Malick tamit Malick moom wax dëgg fa Yàlla mi ngi liggéey liggéey bu am solo, parce que tamit tey jii nii boo nekkee ci bànneex day ñëw, boo nekkee ci naqar ñëw, te loolu yombu ci monsieur le maire bu nekk.
kenn mënul leen def.
Am na monsieur le maire yoo xam ne balaa nga leen a gis da ngay mujjee da ngay sonn trop trop trop, te Malick heure boo ko bëggee gis da nga koy gis, heure boo ko bëggee gis da nga koy gis. Mi ngi liggéey liggéey bu doy waar daal ci réew mi, mi ngi liggéey liggéey bu doy waar. En tout cas daal tamit maa ngi koy lancé mooy message bu mënee jàppale tamit jeune Diourbel ak képp ku mënti doon, bu leen mënee jàppale mu jàppale ñu liggéey, parce que tamit métti na trop, dëkk bi dafa métti de, parce que Serigne Touba Mbacke dafa métti, parce que da ngay xëy.
Denc sa diplôme, denc sa métier, doo xëy doo am dara dara dara. Jot nañu wut leen ñoom ñëpp, ku nekk fi wut la foo dugal nga liggéey. Dañoo mujjee mobilisé wu nekk ci jagataay dawal ay soog di la ci fekkee demee noonu, mais borom jagataay tamit ay jàmbaar lañ trop, nañ gën a góorgóorlu, mais tamit du ñëpp ñoo war a dem ci jagataay yi.
Billaahi, dafa metti ba ci biir école yi. Xam nga ñun li ñuy wax naan thème bi, dama ne woon les émigration clandestine ci laa doon wax, mais dañoo mujj dugg ci problème mu Sénégal, ndax émission bi Sénégal a neex lañ ko tudde. Chaque jour dama fi doon ñëw di comédie, mais tey dinaa dugal comédie bi nag, mais dañuy waxaale dëgg, ndax loo gis dëgg nga ci. Lu dëgg nekkul du yàgg, lu dul dëgg du yàgg. Moo tax nag tey damaa ñëw pour génn dëgg. Waaw, li ci biir école yi, élèves yi.
Élèves yi dañuy dund lu metti ci école, dañuy dund lu metti parce que da ngay nekk sa prof, mu lay jàngal, di la jox xam-xam, donte moo am na xam-xam ba pare, moom moo la war a jox xam-xam, mais dafa am nu war a comporter ak élève am. Du prof bu ne day ñëw rek di la jaay lu amul ci classe, parce que tamit élève, nit ku nekk nit nga. Doomu aadama moom doomu aadama rek la mën a doon. Da nga koy mën a jox xam-xam, nga jox ko xam-xam ci ne que ni nga ko joxee xam-xam, da nga ko joxe xam-xam ci yar ak teggin, mën ko jël ci yar ak teggin. Élève bi tamit warta tamit di jaayante profam doole, di ko jaayee nii laa mel, damaa am doole, déedéet, war nga ko jaay rewane parce que moom moo la war a jox xam-xam. Mais tamit am na élèves yaa xam ne tamit seen ñoom neexuñoo régler, mais prof yëpp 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 moom bu ñu suñ meloon ni monsieur Niang Eltap wala tamit si dina neex trop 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 trop. Mais instant da ngay nekk ak prof yu doy waar yi nga xam ne ñu ngi am ci classe bi, prof yi ñu ngi def yu garaaw ci classe bi nga xam ne kenn mënu ko lijjanti.
Lu leer.
Serigne Touba, yu garaaw.
Lu leer.
Nga xam ne da ngay nekk ak prof ni mu wër ne kii moom moo lay jàngal.
Lu leer sax, lu leer, mais lu kenn mënu koo wax daal. Yàlla daal baax na. Li des daal mooy ba des ñu daal di ànd, daal di doon benn, liggéeyaat te yaatal xol yi. Xol bu yaatoo rek léppay baax. Xol bii nekk ci nit tuuti na, mais bu yaatoo léppay baax. Da ngay gis élèves yi ne ci biir classe yi naan dañuy bëggante, lu ne ñu di ko def. Xol bu xol ak xel ak bët lenn rek la mën a jàpp li nga ko jox, mais xel, xol mënta jàpp ñaar. Xol kenn ciy nekk dee fa. Xel lenn la mën a xalaat, bët lenn la mën a gis. Tey jii mënoo jël sa ñaari bët yi nga ne ma ngay xool caméra bii ñu jàkkaarloo, di xool ki ñuy caméra comme ça, di leen xool normal, kenn ku ci nekk nga koy am mënta. Ma leen comme ni ma leen ko waxee rek, gis nga kon nee naa leen xel mënta jàpp ñaar. Xel benn yoon la mën a jàpp, di ci lijjanti, di def li muy def pour mën a développer. Maanaam nit ñi léegi dañoo yaakaar ne alal dañu koy topp di ko topp. Kenn du topp alal, ndax àdduna du alal rek, mujj gu rafet moo jara ñaan. Ndax fii ñu toll nii ci ak jeunesse bi, gis nga ñëpp tekki lañ gis, ay kër ki oto lañ bëgg a def, te ñëpp mënuñoo yem. Ndax mënoo xëy di yeewu ci kër, gis keneen tamit di yeewu, mu leer la ne kii papaam dafa am xaalis, muy def lenn li nga koy gis di ko teg sa bët, yow da ngay mujjee dem wuuti, doo mën a toog.
Waaw, bu dee tamit waaw, benn instant doo mën a toog, mais tamit parents yi moom maa ngi lancé message boobu noonu, buñ mënee wàññi di jël seen doom yi di leen teg luñ mënut, nañ ko bàyyi, parce que tey jii nii nit bu la juree, xam nga yaay moom moo nekk moo sori ci maanaam ci doom. Mais tamit doom dafa nekk la nga xam ne doom bu baax laa wax boobu pare na pour tere yaayam. Kon doom bu ne su amul rek da ngay jàpp ne lii Yàlla moo ko dogal, mais bu ko sas naa xam ne attanu ko, naan ko dama wuti ni sa morom yi, xanaa xooloo ci diw, xooloo ci diw, diw a ngi ni Italie léegi jóge na fa, kenn may 500 000 yu demee noonu. Loolu moom vraiment soo ko mënee wàññi da nga koy bàyyi parce que baaxul nga koy wax sa doom.
Non, dafa metti, dafa metti, metti na trop. Maa ngi gis tamit ci feebar bi nga xam ne moo ne ci biir géej gi, mool yi di ko fi jële di ko fi indi. Yaa ngi gis feebar bi ni mu fa demee, dalay def ay picc. Ñu ngi koy wane journal depuis boobu ba léegi. Démb mooy def actualité, instant bi moom la ñëpp di waxtaan. Fi ne ñun daal moom te feebar bi da yaakaar naa ne fii Sénégal la yeewoo. Maa ngi gis ñuy wax naan moo li ne ci géej gi ñoo ko indi, yu mel noonu. Beneen problème a ngi waat noonu. Mais ñun instant bi suñ 2020 bi duñ ko mës a fàtte. Maanaam jeunes yeeg ñëpp a ci daj, ñëpp a ci daj, ñu ngi commencé di souffrir lu metti.
Dund bi moom ainsi moom dafa métti trop. 2020 bi moom waaw, dañu ñaan Yàlla rek mu dem, bii di ñëw dàq bii di ñëw moom gën a neex bi, parce que li xew ci 2020 bi yëpp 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 kenn mënu koo lijjanti. Mais tamit lépp loo gis rek Yàlla la. Balaa yi wàcc yëpp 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 rek, xol yi ñoo boolewul rek. Mais bu xol yi booloo woon tey jii nii, àdduna di nga gis maanaam doy waar. Bu xol yëpp booloo woon dina neex. Mais da ngay gis nga nekk ci dëkk kii wala nga nekk ci ab koñ, kii yéenewul kee jàmm, kii yéenewul kee jàmm, kii bu amee mu ne kii warta am, fi mu ko jëlee dagoo cagatu te xamuloo ko dara. Àdduna moom dañuy yàqante der gi rek, yàqante der gi rek mun na tax.
Demee da ngay ñëw tabax sa immeuble bu toll nii, boroomu pantre daal di ñëw taxaw ne la lii moomoo ko, wala mu la koy iñaane. Léegi sax dëkk bi soo amee alal dañ naan dangaa waane. Te li ma ci gën a metti mooy en généralement, na ma ci Yàlla jéggal, boo gisee nit ñi ñuy tooñ naan ñi ay nitu guddi lañ, ay saytaane lañ, lu ci ëpp day fekk dañuy pauvre, duñu yor dara, dëkk ci yenn kër yi. Boo xoolee seen situation.
Boo amee, soo amee
boo amee génn nga ci cadre boobu, nitu guddi doo ko xam, doo xam dara.
Soo amee mënoo
war a bàyyiwaat te xam ne fii Kenn du ay nitu guddee gi yéeg yooyu, dañ ko war a jël teg ko nële loolu.
Am moom mënoo ko fi def ba pare ins bi Sénégal nga am ba pare ñu lay jiiñ ay yooyu ni demee noonu. Déedéet, ñu pauvre ñi rek lañ koy jiiñ. Ñu pauvre rek, mais loolu moom dañ ko war a jëlee. Maanaam réew mi daal dafa yàqu yàqu ga nga xam ne kenn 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 mënu koo lijjanti. En tout cas daal, ku xamut, ku yebut, nga waajal sa bopp rek. Li ma koy waxee noonu, nga waajal sa bopp. Parce que àdduna bu demee bay toll yenn yii nii moom, yaay mën a xam ki nga doon, xam fi nga jëm, parce que ndaw yoon ndaw yàggut. Dafa doy waar.
Soo suñu mag ñu baax ñi ñu ngi wax lu leer loo xam ne yaa ngi koy gis. Loolooy ab sëriñ, loolu mooy mag mu baax. Ndax mag mu baax day wax ba wax lu mu fekkewut, loo xam ne day ñëw ca kanam. Mujjum jamono lii yépp suñu mag ñu baax ñi waxoon nañu ko, jàngal nañ ñu. Dañoo war a delluwaat dem xool, ndax bañ ñu waxee ne dina ñëw, ñu dem ba gis ko, war nañoo dëppaat dem xoolaat lañ ca teg, ndax loolu moo am importance. Nit su la waxee ne la lii dina ñëw, loolu ñëw, da ngaa war a xool lam teg ca kanam, maanaam bu ñëwee ak ni ngay dund ak moom.
En tout cas daal loolu moom dëgg la, mais xol yi moom su boolowul benn yoon ci àdduna bi nii.
Non.
Nit ñaa ngi liggéeyante, dugg ci armeel yi, def yu bon yi nga xam ne soo nekkee ci koñ noo mënti mel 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 mel, dañuy wax ci yow. Nit ku ne duñ la bàyyi rek nga dem ak sa sago, déedéet, dañ naan la kii lii, kii laa. Kenn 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 mun.
Noonu la fa demee nag. Duñ dem, duñ bàyyi kenn mu dem, te ku bëgg a dem ñu téye la, di la jéem a lii. Moo tax man benn instant damay toog naan bu kenn demati ci gaal yi, nañ leen góorgóorlu toog. Mais bo dee ko seet, dee ko natt, fi mu ne gars yi duñ la dégg booy wax ak ñoom. Ñoom c'est vraiment man yi am na benn côté, am na ñoo xam ne du ma leen sikk daal, ndaxte bu fekkee ñu ngi jóg bay dem, ñooñu tayatuñ ko, ñooñu ñu ngi feneen boobu, seen tête dem na.
Du tayef, du tayef, parce que dafa metti, dafa metti torop. Sénégal dafa metti, da ngay xëy nga yor sa xaalis, yow da nga yor sa xaalis sax doo xam la war a liggéey.
Moom.
Parce que amul benn benn liggéey. Boo nekkee ci koñ, Yàlla may la yenn alal yii nii, wala may la yenn affaire yaa xam ne yow wóor nga ni mën nga see jàppale nit ki, mën nga ko see jàppale. Mën ngaa nekk ci koñ am alal, mën ngaa jéem a créer benn genre entreprise ba nga xam ne nit ñi sax mën nañ ci di ci liggéey, ndaw yi nekk ci koñ bi di ci liggéey. Mais ku am, ñi am ñi rek la ñuy dimbali, ñu ñàkk ñi di gën di ñàkk rek. Moo tax Sénégal moom mu metti nit ñi di jaar ci gaal yi.
Li ma gën a metti tamit Li ma gën a metti tamit lenn la, suñu géej gi ñu jël jaay lépp. Suñu géej gi lépp la ñu jaay, bateau yi ñëw di jël jën yi ci nekk di yóbbu. Maa ngi yàgg di dégg ba may nekk booy ñuy wax naan suñ jën yu mag yi ñu ngi koy jël di ko jaay tubaab yi ñu koy lekk, ak jën yu neex yoo xam ne yow da ngay dund Sénégal ba dee te am na xeetu jën boo xam ne doo ko lekk, te jën yu neex lay doon, dañ koy jël di leen ko yóbbul.
Doy na waar.
Consommé local la ñuy wax, ñun defuñu consommé local. Lépp dañ koy jël jox leen ko, ñu yokkaat ci leneen indil ñu ko, di ñu ko jaayee lu seer. Nga gis sa doomu réew di def consommé local bu baax, nga naan dafa salteeg, defu ko ci kastewu ko yu mel noonu. Looloo yàq suñu société.
Ay yéen ñii di ma seetaan laa wax de, lépp loo def ci àdduna du gëm sa bopp, yàq nga ko. Foo mënti nekk, Yàlla mi nga fa. Foo mënti nekk, Yàlla mi nga fa. Gëmal sa bopp, nga toog fi nga toog, nga xam ne Yàlla dina dikk.
Sama benn mag maa ngi koy nuyu di jeexu naa, mu ngi Dakar. Waaw, moom mu ngi nekk ci benn rajo bu nekk Moussouba FM. Moom chaque jour damay gis ay statem, ay gëm sa bopp lay woote. Gëm sa bopp da cee dëggu, da cee dëggu, dafa gëm boppam.
Ma ciy profité di ci nuyuwaale sama mag yi, Ami Diallo. Mi ngi nekk ku baax, mi ngi nekk ci marché bi, moom it gëm boppam di daan doole. Mi ngi nekk ci marché bi.
Non, marché bi moom képp kuy xëy di fa dem jàmbaar nga. Ñi borom jakarta yi, chauffeuru taxi yi, biis, lépp lépp rek, képp ku nekk ci wàllum transport mbala commerçant, commerçante, ñëpp di jaay ak a jënd. Man côté boobu dama leen a fan, ndax fajar la ñuy xëy di dóor waar, di jaay, di daan seen doole. Mu leer la ne ñuy soxlawuñ dërëmu kenn, mënoon nañoo dem di tëb ci kër jàmbur yi ba nit ñi tëdd ñuy sàcc. Est-ce que yaa ngi
Marché bi ñi ciy nekk daan
ba Dakar jënd seeni marchandise ñëw teg di jaay. May profité waal nag di leen wax ne leen ku ci yor magasin wala dara, wala nga yor oto boo xam ne day livrer dara, loo bëgg daal mu fes ci Diourbel, ci Sénégal, àdduna, monde entier, boo ñëwee fii man dinaa la ko fesalal ba mu neex. Su fekkee ne tamit dangaa bëgg noo ko bëggee daal, dinañ la ko defal noonu ba mu alaa daw mi daal. Yow yaay seet nag, boo ñu woowee ci numéro VFtv bi, après dinaa leen ko jox wala dina défilé ci suufu caméra bi, ci suufu écran bi. Di ku ma ci woo rek, ku ci woote di nga jot service commercial VFtv. Après loo bëgg rek dinañ ci dem ak yow ba ndax fii yu taw féexe la, defuñu ko pour Diourbel développé, Diourbel am jàmm, ndaxte lii télé day dundal dëkk, day mën di wane nit ñi ñëw di jooytu.
Day mën di wane lépp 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 lu bëri, parce que tey jii nii da ngay gis dara, da ngay maam da ngay am benn affaire boo xam da nga koy bëgg a wane, mais balaa nga koy wane il faut nga mujj dem.
Da ngay sonn.
Da ngay sonn trop trop trop. Kon dem naa defe naa ne bu
Walfadjri, ndax la voix des sans voix, ndax moom day yëkkati ñi baatu ñi amul baat lay yëkkati. Te man chaque jour même ba ci côté ñi ñuy ba ci ñuy fubal, suñuy fubal ci terrain, da ngay gis ñoo xam ne maanaam dañu naan camp yi comme ça, ku njëkk ci terrain bi day fubal, Njëkk ci terrain bi mooy football. Yenn saa da ngay gis ñoo xam dañ fay jiitu ñëw toog, mais noppi ak mënuñoo wax, amuñu baat daal, dañuy ñëw rus sa wax ak ñu ëpp leen doole, dañ leen di bëgg a génn. Léegi alors man maa ñëw nag kaas, su ma dikkee daal di indi kaas bu mag, wax wax wax, gars yi daal di man nag dañ maa soupçonné, ñëpp a lay xàmmee. Boo gàddoo voix di wax, même bu dee ci wàllum état nga taxaw di leen sonal, doon leader bi leen sonal, dañ lay wàcc, bul sax sonn. Dafa métti.
Dafa métti trop.
La voix des sans voix, pour nga doon ko dafa jafe, yombut. May profité waal di waxaale nag ne tamit man damay invité ay nit yu ne. Yow maa ngi gis message instant ñu ngi nii di wàcc, gars yi xam naa ñu ngi naan ñu ngi lay invité waat pour ñu invité la, ndax yow yaa ngi toj télé bi daal moom. Yaa ngi def loo xam ne neex na trop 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 trop. Instant bi ñëpp ñi ne ci télé bi ñoom apprécié nañ, ndax yow yaa ngi def lu nice daal. Xam naa gars yi nee nañ doyalaguñ ci yow, yow nañ la invité waat nga ñëwaat fi def. May wax nag képp ku yor sa talent, muy comédie, muy ci wàllum lépp lu la loo bëgg a net li daal, sa genre histoire comédie wala dara, ñëwal fii ci VFtv. Man les portes sont ouvertes, ku ñëw dinaa la dalal ci jàmm ak salaam, ñu tourné émission bu neex.
Waaw, mooy kontaan ci invité bi ma invité, mais Njaareem moom du ma présenté sama bopp Njaareem, parce que Njaareem ñëpp xam nañ ma. Ku xam Baaba xam ne ci kaf la ko xamee ak ree. Comédie nag laa gën a mën, suma juumul, comédie laa gën a mën, parce que ñi may toogal di kaf, ku ñu mel ne El Hadj wala Lamine, ñoom xam nañ ne man mii comédie laa gën a mën. Waaw, du ma présenté sama bopp nag fenn fu ma nekk, nit ñi dañuy ree, dañ ma koy wax ne ma yow lu tax, pourquoi pas mënoo dem di comédie, mais damay kaf rek ree ba noonu, mais gëmu woon ne man suma comédie dama ciy dem, mais ndekete gars yi lu ñu ma wax xëy na loolu xëy na ñoom ñoo ko xam. Ma ci lancé wàllu message tamit bii di ko jàll, parce que man dama nekk ndaw, damay jàng, en plus sama mag laay jàppale waale ci marché bi. Maa ngi koy nuyu bu baax, Fatou Diallo. Képp ku bëgg ay yére prêt-à-porter, mi ngi marché, soo ñëwee rek incha Allah rabbi dina la dafa sañsel ba nga kontaan. Mu mel ne ay combinaison jean, robe bu bàyyiwul dara. Numéro bi mi ngi noonu.
Waaw, numéro bi kon après xam naa da nga koy xoolaat,